Koo xam ne su borom dana ko lu mu jàkkaar lool dana not loola, te dana bu ñëwee dana bale dëng dëng yi yoon ci kaw suuf yëpp, dindi leen, indi ay baax baax yu ko remplacé ba fees suuf si. Yooyu mooy tegtali Mahdi yu. Mahdi yu dana ànd itam Isa, dana daje Dajjal. Bébé éprouvette ba tey day ñëw ci li ma waxoon rek ci mbirum Dajjal, maanaam xam-xamu adduna bi, xam-xamu tubaab yi ni mu mate, ni mu mate bay def loo xam ne buñ ko waxoon sunu maam ñi fi jógoon bu yàgg dañ naan loolu mën la am. Tubaab yi ci seen xam-xam dem nañu ba indi sos yu rëy, yu yéeme, yu doy waar, dem ba àgg ci mën a doom mën a am te ku góor ki du gisante ku jigéen ki. Noonu ñu ko daan defee ci fas yi, nga xam ne benn appareil la ñuy solal benn fas bu jigéen, indi benn fas bu góor, su paree ñu dindi appareil ba yóbbu ko ci yeneen réew yu sore. Mel na tey nga gis seet catalogue ba gis ci fas woo xam ne meloom moom nga bëgg, nga war a jënd fas woowu, yaa ngi am fas bu jigéen wajan, te fas woowu nekku fi, ma nga France, nga bind commandé ne fas bu mel nangam nga bëgg ci catalogue bi, joxe numéro ba. Bu demee foofu ci France dañuy indi fas woowa bu mel noonu wa nga bëgg, indi beneen fas bu jigéen. Fas bu jigéen bi am na appareil bu ñu koy solal, ñu ne nag bu góor bi ne ko tëb, bu paree dañuy dindi appareil bi, indi loolu ci nekk, defal ko sa fas bi mu am doom. Léegi nag ñu dem ba ci seen xam-xam jëfandiku ci yarami nit ci yu bari yoo xam ne yii dañ caa àgg ba di ko jëf, yii ñu di ko séenu gëm ne daañu ca àgg, ñu séenu ne daañu dem ba ci xam-xam lii nga xam ne moom lañ tuddee yàpp, nit ñi di ko lekk, daañu ko am te duñu rey dara. Nga xam ne dañuy dem ba mu mel ne carrière boo xam ne nii ngay gase di génne xeer yi di ko yóbbu di tabaxe ji, da ngay dikk ba dagg ci yàpp lu la soxla muy màggaat, bu ci ëllëg saa nga ñëw fekk mu tolluwaat na mu tolluwaat. Nga xam ne fi mu nekk dem nañ ba àgg ci nga xam ne nit mën nañoo sectionné, maanaam ci yuuram ay partie, ay wàll yoo xam ne buñ ko dindee nit ki luñ ko sant rek mu daal di koy def, dootu xam bañ, du xamati bañ. Même bu fekkee ne borom xam-xam la, bu ñu ko nee liggéeyal luy tukki adduna bi léegi daf koy daal di liggéey. Bu dee attekat, bu ñu ko nee dégg nga atteelal na kii yey kii léegi ñu daal di koy def. Mu xam-xam yi dem ba ci loo xam ne ci saahir dafa yéem nit ñi nga xam ne xamuñu na mu doxe, ak képp kuñ ko nettali mu yéem la. Ñu ne nag léegi suñu demee ba ci liir yooyu nga xam ne dañoo fexe ba amal ko ci pexe yooyu ñu di ko def, liir moom bu juddoo du xam ndey du xam baay, du xam ndey du xam baay, day mel ne njaaxal bu juddu ci àll bi rek xamul lan mooy ndeyam wala lan mooy baayam noonu. Mu ne lan mooy xalaat lislaam ci nit kooku. Léegi bu ñu delloo ci sharia daan gis ne loolu yépp Yàlla daf ko àtte ba mu daataan bind jaam ñi, yépp àtte na ko. Ndax li la wóor moo di ne kii fexe ba indi doom jooju lu yàgg-yàgg la nga xam ne moo sos doom ja dana nekk sax loo xam ne dana xaw a rusul tuuti ñu koy nettali, te itam dafa am yu kéemaan yu ci biir yoo xam ne itam dana naqaree wax. Ñoom fi ñu ci yem mu ngi mel ne rek yow kii lii sàkkuloo ko, loolu nga sàkkul nag mooy meññal lépp, mooy indi lépp. Leer na ne kon lu yàgg-yàgg nu ñu mën a def ba am bébé, ba am liir bi ci ay nit la jóge, ndax mënuñoo jaare ca kaw wut liggéey seen yëfi bopp yoo xam ne rek mooy dem ba nga xam ne suñ ko jiwee mu sax. Jiw wi rek la ñuy génnee fa mu nekkoon indi ji ko, loolu dong lañ ci def. Mu daal di melat xaat ne ci zahir boo ko dee seet yow mu fab gerte gi nga xam ne dañ ko xolli, xamuloo fu ñu ko béyee woon, nga dem fekk suuf soo xam ne su nangu la mu taw ba tooy nga ji ko mu sax, noonu rek lay mel. Léegi li nga jiwoon Yàllaa ko bind, yow ji rek nga ci am. Bébé éprouvette bi Yàlla li nga xam ne moo sax ba def nit ki binduloo ko, maanaam da nga ko jëlee fa ko Yàlla defoon. Kon daanaka boo ko seetee moom moo kii am ndey am bàyyi nga xam ne ni mu war a juddoo la juddoo ñooy képp.
Ñoo yem képp. Lan la? Jaam la boo xam ne itam ba mu juddoo rek roo bi suñu borom ko ci def, li ko cosaan itam lu suñu borom bind la, benn jaam bind ko. Léegi li ko war mooy li war ñeneen ñëpp ci des. Mu des lenn, xaqi waajur. Amul waajur, am na waajur waaye xamuñu ba kan mooy waajuram. Léegi loolu wàcc na ko. Kon moom liir boobu bu màggee, xaqi waajur jooju wàcc na ko. Am na nag xaq ci seetagunu ci ñi nga xam ne ñoo ko def. Dañuy dikk rek bu ci liir bi ba pare, bu ñu seet nag ñi nga xam ne ñoo def kii bi, bébé boobu, ñu soog a ñëw ci ñoom seen àtte. Liir bi ci boppam léegi moom amul xaqi ndey ak baay, ndax gisu leen, xamu leen, xamuñu ko, gisuñu ko. Léegi am na xaqi dëkkaale, am na xaqi ñi ko doon entretenir. Yooyu xaq mooy li mu am, loolu la wuteeg benn bi. Gannaaw loolu li ko war mooy li war ñeneen ñëpp, jaam ñu Yàlla bind ñëpp, ndax Yàllaa ko bind, lu ak fu mu mën a jaar Yàllaa ko bind. Mu mel ne rek jigéen ji dem marché, jënd ceeb, jënd dawlin, jënd supame, jënd xorom, jënd kaani, jënd yëpp, ñëw togg ceeb. Ceeb bi mu togg lu yàgg ak bindul ceeb bi, bindul dawlin ji, bindul tamaate yi, bindul dara, dafa far rek dajale. Kay itam ñooy noonu rek la demee. Nekkul loo xam ne lii lu compliqué compliqué la, noonu rek la demee. Ki nga xam ne itam dañoo sectionné yuuram ba nga xam ne luñ ko sant mu def ko, ñu sant ko lu dëng, te muy borom xam-xam boo xam ne mën na loolu, te muy lu doy waar, lu kéemaane, ñu sant ko mu def ko, ki nga xam ne moo ko sectionné yuuram, léegi yooyu yëpp moom mooy responsable, maanaam moo ko gàddu, moo ko gàddu. Bu demee dañu ne léegi kon justice ci boppam, maanaam rek tribunal ni ñuy àttee ñoom, dana ci am jëf yoo xam ne ci yoo xam ne xam-xam ko indi, xam-xam bu bees, maanaam science moderne, dana tax du ñu mën a àtte yenn yu bari, waaye l'islam moom dana ko mën a àtte, dana ko mën a àtte. Ñoom it sax bu fekkente ne bal nañu dëgg ba topp xóotal seen xam-xam, daañu ko mën a àtte. Kooku man maanaam li ñu mën a wax ci bébé éprouvette. Am na nag ay sew-sew yu ma ci bàyyi, lu tax waxuma ko mënuma ko wax fii. Ñaareel bi itam am na ci yoo xam ne détails yu xóot lay doon yoo xam ne dana lay wax léegi bari na.
Système communiste bu capitaliste, lan moo ci dëppoo ak l'islam, ci gën a dëppoo ak l'islam?
Ñoom ñaar ñëpp benn bu ci nekk wuute ak l'islam, bu ci nekk nag nga wuute l'islam. Communiste moom ca départ ba, ca tàmbali ba, ndax moom mën naa ànd ak l'islam, ndax communisme moom seen maanaam lu mel confession bopp la, seen maanaam lu mel ne diine la. Am na nag ay wuute, ay xaaj, ay càq-càq la ci biir communisme, waaye ku nekk xam na ne moom fi nga xam ne fi la ñu sës seen xalaat, fa la tàmbalee waroo ak l'islam, fi la tàmbalee waroo ak l'islam moom communisme. Ah, su fekkee ne capitalisme moom li nga xam ne moom la indi ci kaw wuute bi mu wuute ak l'islam, li mu wuute ak l'islam moo gën a néew li nga xam ne moom la communisme wuute ak l'islam, ndax communisme moom wuute ak l'islam lu tubaab bi radical, lu radical la, maanaam ca reer ba la tàmbalee, maanaam mosuñoo ànd ci genn wet, mosuñoo ànd ci dara. Am na fi ñu xaw a niroo itam, principe bi du benn, moo di ne l'islam buggul nit ki am ba giijal, kii amul dara di metti lu di tumuraanke di toskare ci wetam. Waaye nag teewul l'islam moom nangu na ne Yàlla mu wërsëgal jaam yi te yemalewul wërsëg yi. Kenn ku nekk sa wërsëg yaa ko moom. Loolu moom l'islam xam na ko. Fekk nag li nga am ba ëppal nag am na ci xàq Yàlla yoo xam ne Yàllaa ko moom, da ko war a dindi, kam la ko jox loo mooy ki lot nga xam ne dafa war a lekk asaka. Waaye li mu dindi Yàlla koy jox moo ko moom, boo ko lekkee waaye lu Yàlla moom nga lekk loo xam ne may la ko, mooy asaka. Noonu la ko islam ci. Waaye partage bi ak kenn ku nekk ñuy seet li nga war a am ak fa nga war a yem, kooku moom l'islam dindi na ko. Aqida bi nag ci tàmbali bi, bu fekkee ne matérialisme la, comme ni ma wax ne ay communisme itam ay jàpp-jàpp la, spiritualisme mu wuteeg matérialisme, dañoo mos la ànd dara, ndax nag matérialisme mooy matière, nee ñu maanaam li ñuy wax matière mooy jëmm lu mën a laal, muy suuf si, muy yaram nit, muy bant bi, lu mu doon. Nee ñu loolu mooy cosaan, moo mën a meññi roo, waaye roo mënu la meññi màdd. Foofu lañ tàmbalee ñu seen tegtal, ndax mën nañoo gis màdd mu bañ a ànd ak roo, te mënuñoo gis roo mu bañ a ànd ak màdd. Ba tey foofu wuute naa li nga xam ne mooy am, ndax roo am na waaye mënuñu koo gis. Malaaka roo kese la ànd ak màdd. Yi nga xam ne roo kese la du ñu jeex. Malaaka yi lawhul mahfuz, xaras, kursiyu, yeneen yi nga xam ne yëpp lu Mbir mi nuuraaniye la, mënuñu ko gis, du màdd. Kon màdd mën roo mën na am ci lu dul màdd, màdd mën na am ci lu dul roo. Buñ ne nag roo moo jur màdd, moo gën a jege dëgg ci màdd moo mën a jur roo, waaye roo mën a jur màdd. Kooku pour matérialiste yi. Mën na ay càq-càq la ñu doon, ay car-car yoo xam ne li nga xam ne mooy li gën a gàttal laaj bi moo di ne communisme moom moo gën a sore l'islam capitalisme. Capitalisme liñ ci mën a liñ ko mën a réconcilier l'islam ko ñëw mënuñu ko ci communisme, ndax communisme moom ci pas-pas bi yaa ngi fas ne Yàlla amul, bu dee matérialisme yaa ngi fas ne Yàlla amul, àjjana amul, safara amul, siraat amul, Yàlla yóbbuwul kenn, malaaka amul, arsh kursi amul, lawh mahfuz amul. Ni mën nekk capitaliste te nangu yooyu yëpp. Kon ca reen ba la communisme moom dal di sore l'islam.
Mourtala moom day laaj bu bis penc ba, bisu taxawaay boobu ñu doon wax léegi, du tiit, bisu tiit yu metti moom ba yonent yi ku ci nekk sa bopp ne daal day laaj awliya ullah yi moom fan la ñuy nekk booba ak li seen position.
Bu ñu dee wax mbiru yomal qiyaam ni mu tiise ak ni mu mettee ak ni mu grave, yooyu ñuy wax seenu tiit ak seenu tële ba nangu ko ak seenu nangu ne xamuñu fan la leen Yàlla jëmee, te yonent gën a foor wala ñu gën a foor leneen, nga xam ne gannaaw Yàlla rek yonent yi ñoo gën a foor, malaaka yi soog a ñëw. Ñu ne nag yeneen jaam yu dul yonent ñoom daañu nekk ci béréb boo xam ne ay xéewal lañ fay nekkee, ba bu ñu fa jógee jëm àjjana dañuy laajte naan ndax penc mi Yàlla moom kañ lay am, bañ ne leen penc ma tas na amoon na démb. Nan lañ ko mën a déggee? Nan la ñuy mën a déggee loolu? Ni ñu ko mën a déggee yow na gis nga yonent yooyu yëpp ñu wax ne su borom daf leen di gëdd ñu taxaw 40 at ñu xam lu ñuy wax, seen xel réer ak yooyu yëpp ci melo yi la, ngir nit ñi jànloog suura boobu rek, waaye ci ñoom day gaawee ne xefinu bët te day ànd ak yokki daraja yoo xam ne ñoo gën a foorle awliyaa yi ñeneen ñi. Ngir leen leeral itam ne am na ñoo xam ne bu ñëpp penc ma boo seetee al ghunyatu li taalibi tariqil haqq li Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu taala anhu nee na gaa ñi nga xam ne dañoo soppante ngir Yàlla, soppante bu dëgg boo xam ne Yàlla dong ko waral, bu keroog bis penc baa ba yooyu yëpp di xew, dañuy suñu borom daf leen di berndeel ci béréb bu kawe boo xam ne ay naan, ay lekk ak xeeti misik ak mbiri mbir ak yuy bànneexal nit lañ fay nekkee ba fa la ñuy teggee jëm àjjana, duñ yëg lay xew ci penc ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne taxawaayu saa 50,000 at yooyu ak tàngaay boobu jant bi ak jaaxle boobu yépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm dëgg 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 gëmum wér, julli ak waxtoo ko gën a tiis ci moom. Maanaam nga julli tisbaar ñeenti rakka wala takkusaan, wala nga julli timis ñetti rakka wala suba ñaar rakka wala gee, moo gën a tiis mbir yamal xel bi. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon leer na. Léegi kon mbir mi daf ci am yoo xam ne ci zahir bi nit ñi koy gis mooy ñañ fay àtte, ñay dajoog tiis wa ñooy jànnoog loolu. Ci biir ci li am yonent bu mu ci mën a doon bi naan gëdd nañ ko mu jaaxle taxaw na 40 at xamul muy wax, ak di naan yonent bu xam ne day lox di jàppandu di làqu ci ridoy arasa bi yëpp, ci melo bi ci zahir la ko nit ñi gisee, waaye ci biir moo gën a gaaw xefinu bët te yokkute daraja ak i mbég lay doon ci moom. Kon bu ñu la waxee tiis yomal qiyaam, wax nag ay jaam yoo xam ne noonu lay yombee ci ñoom, noonu lay neexee ci ñoom, noonu lay tax nga mën koo dégg. Yonent yi nag dañuy li tax ñu war a teew noonu ci béréb booba, ñoom ci loolu dañuy nit ñoo xam ne seen mission, maanaam li leen Yàlla santoon mooy ñu woo jaam ñi, foofa lañ koy mottalee, ndax jaam ñi wuyu woon nañ bañ leen wooye wala wuyu wuñu. Loolu moo tax ñoom mënuñoo wuute booba béréb booba. Yeneen awliya ak yeneen xarit Yàlla yi nag mën nañoo wuute béréb ba ndax seen wuute ko ak seen nit ñi àndal.
Asalaamaaleykum. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare di la sant, di ñaan Yàlla yàggal sa taxawaay. Di la xamal ne sëñ daal doon wax njëriñ li mu ëmb ak laaj yi ma la laaj njëriñ li mu ëmb. Bu lu baax doon doy, kon koy mën a doy na sëkk, waaye nag gannaaw lu baax du doy, ñu jégalu.
Rek di ci sànni ñaari laaj. Njëlbéenu laaj benn bi moo di maanaam nit ki bu faatoo nekk barsàq, yan xeeti ñaan moo gën ci moom ba noppi mu nekk loolu da ciy gaaw a jot.
Yan xeeti Ñaan.
Ñaan. Waaw, yan xeeti ñaan moo gën ci moom te mu di ci gaaw a jot? Ak yow mi ko ñaan itam, yan njëriñ nga ca mën a am nga mën caa sàkku ci biir ñaanal nga ba mën caa am njëriñ? Loolu laa doon laaj, waaw.
Laaj ñaar bi moom képp ku ñaan rek te nga te sellal ko moom da nga ca jëriñu, ndax ñaan bi nga ñaan yaa ngi ñaanal ab jullit, yaa ngi jëriñ ab jullit, te njëriñ jullit lu am njëriñ la. Boo seetee sax jaamu xeeti jaamu Yàlla yëpp ñi ci gën a am doole boole nañ ca jaamu boo xam ne day jëriñ mbindeef yi. Ni ki lu ñu umpale nga di leen ko xamal, ñooñu di ko xamal ñeneen ñu di ko mën tasaare, wala loo amee yëkkati ko joxe ko mu faj soxlay kooka. Tax na kon ñaan bi nga xam ne yaa ngi koy ñaanal néew, moo xam da nga koy jéggalu ci istigfaar, wala da nga koy jàngal ay ixlaas, wala da nga koy wàcceel kaamil alquran, bu ci nekk yow mu koy ñaan da nga ci am tuyaaba joo xam ne ju rëy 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 lay doon. Léegi nag néew bi fi jóge, ñaan moom ci boppam sax bala ñu àgg ci ñaan gën ñaan néew moom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na néew ci bàmmeelam mu ngi mel ne ki lab ci géej gi, nga xam ne jamono bu ne muy séenu ko xetli, mën na dul boppam dara, muy jàpp ci noppam yi ndax amul fu mu jàpp, di nekk rek ko xetli. Mu ne néew bi ci bàmmeel bi noonu la mel, noonu la yaakaar, noonu lay séenoo ñaan, noonu la cay lotte, noonu la koy yaakaare, noonu la koy séentoo. Mu ne waxtu woo xamee ne ñaanal nañ ko dana ci mbég mbég moo xam ne buñ ko bu muy dund buñ ko joxoon àdduna yi ci biiram du ci bégee noonu. Maanaam ñaan gi ñu koy ñaanal bu nekkee ci bàmmeel moo ko gënal ñu joxoon ko àdduna yi ci biiram bi mu dee dund. Gannaaw nit ki moom jëf ji mu daan jëf ci ay cëram moo daan waral ay tuyaabaam, te léegi dee na jëfatul, mu ngi ñu tëj ci biir suuf. Bu jaaxlee lu koy xeet li mooy ñaan, ñaan dong ko mën a xeet li. Xeeti ñaan yi bari na, xeeti ñaan yi bari na, ñaan bu ci nekk am na ay ngëneeli boppam, ba tax na ngir nga tëb rek ne genn ñaan ci gën du doon lay dëgg nga waxe ko noonu, ndax genn bu ci ne dafa am muy gën a moroom ak ngëneel lu am lu mu wutee moroom. Istigfaar mooy jéggalu ko, allahumma ighfir lahu warhamhu, allahumma ighfir li fulaan warhamhu, allahumma ighfir lahu warhamhu. Lu yaatu yaatu la, ndax day laabal nit ka ci tilim yi mu àndaloon, yi ko taqe woon ci àdduna. Kon am na solo lool. Salaatu ala nabi ju bari di ko ko defal day tax mu gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu keroogee ci bisu penc ba. Jàngal ko alquran day xëcc ci moom yërmande Yàlla. Kon ñaan bu ci nekk baax na. Gi ci gën daal mooy gi nga xam ne nit ki moom la gën a sellal, gën koo teewlu ci xolam, gën ko koo yéene, kooku rek mooy ñaan gi ci gën. Bu la neexee mën nga ko ñaanal hayla la ilaha illa la ilaha illa la ilaha illa, moo tax fi daaw di ay xeet fi daaw la ilaha illa 70 junni yooyu la la ilaha ñaan la. Kon muy istigfaar, muy hayla la, muy salaatu ala nabi, muy kaamilu alquran bi nga jàng ko, wala yeneen ñaan yi nga xam ne yëpp ulama yi dañ ko bind ci téere yi ñu di ko defal néew, muy ay saari alquran yoo xam ne da ngay saa sangam nangam yoon koy jàng gannaaw faate, wala nangam nangam koy def. Yooyu yëpp benn bu ci nekk yii day indi ab noflaay ci taxawaayu yomal xiyaam, yii di leeral bàmmeel bi mu nekk, yii di ko indil xéewal yu bari, yii di ko wéttali, yii di fanq ya ko fa daan fitnaal, bu dee ay jaan, bu dee ay jiit, bu dee ay xale safara, bu dee gaynde, bu dee leneen lu mu doon, mu di ko dàq. Yooyu yëpp kon ak di leeral lëndëm ga, yooyu yëpp kon bu ci nekk am na solo. Li nga xam daal mooy li ci gën a gàtt te leer, ki fi jóge daal aajo woon na lool ñaan, ndax nañu Seydina Junayd, Seydina Ibnu Qasim Kenn ku ci nekk bi nga fi jógee am na ci borom basaayir ku la gis di la laaj na nga nekk ci barsax. Kenn ku ci nekk da ngaa wax ne li ma liggéeyoon lépp fay nañ ma ko ci barsax, te xamaguma kañ la saa di taxaw, lu dul rakkaay yi ma daan julli njël moom rek a jeexagul. Te wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Gannaaw nit ki amul lu dul li mu jëf, te li mu jëf ñu ngi ko tàmbalee di ko fay foofu ci barsax. Bu jeexalee bu yaakaar lu ñaan, Sayyidatuna Rabia Adawiya am na ku mu gis ci gaa yu baax ñi ko daan ñaanal ne hadiya yi ngeen daan yónnee day dañu ko daan indil ci ay lay wurus di ko muur ak sàbbi ci xaalis, sàbbi ci leer, bismillah, sàbbi ci leer. Comme àllaxira moom dara du fa doy, dara du fa doy. Ki nga xam ne moo ëpp jëf ci nit ñi, gën fi rafet jëf, gën fee mën a sellal jëfam, xeebul dara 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 foofa, ndax dara du fa doy. Kon nag farlu ci ñaanal say néew dara mënu ko. Yow mi ñaan daal na nga fexe ba teewlu, na nga fexe ba am yéene, loo ko ñaanal rek nag na mu gën a bare baax. Bismillah.
Waaleykum. Sëñ Mbàkke ñaan dafa am ñaari laaj muy laaj gannaaw bi mu santee sëñ bi di ko siyaare. Nee na muy laaj ba xam ngay julli julli farata ci biir julli gi nga di ci ñaan Yàlla di ko jéggalu ak ngay naafila di ñaan Yàlla di ko jéggalu lu ci gën biir naafila gi. Nee na ñaari laaj yooyu la laaj.
Ñu ko baax jéggalu gi nag ci naafila gi ak ci farata gi mu ngi demee rek nii farata demee ak naafila, ñëppante daraja, waaye benn bu ci nekk béréb bu ñaan. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jaam bi waxtu wu mu sujjootee, maanaam waxtu wu mu këppee jéem ci suuf, mooy waxtu mu gën a jege boromam. Mu ne bu ngeen di rukkoo na ngeen sàbbaal seen borom, waaye bu ngeen këppee seen jë na ngeen farlu ci ñaan, ndax béréb la bu ñuy nangoo ñaan. Kon nag waxtu woo sujjootee nga li ngay soxla yépp nga di ko ñaan, lu am ngëneel la, moo xam farata la, moo xam naafila. Farata nag ci boppam dafa ëpp doole naafila, tax na li nga ñaan ci farata mu ëpp doole li nga ñaan ci naafila, waaye nag genn bu ci nekk baax na. Ñaar yëpp bu nangoo dañuy daal di yem képp. Ñaan nag lañu santaane ci waxtu sujjóot. Waxtu rukkoo nag toroxlu nga fay fas ak sabba. Lenn lu ci nekk nag sàkkaluñ ko ab daytal. Boo jàppee ci say woom rukkoo, nga xam ne sa jëmm ji yaa ngi ko damm ci kanamu Yàlla ngir wàcc toroxlu ci sëgg gi nga sëgg ci kanam màgg suñu borom azza wa jalla, ngay sabba ak sabba nga mën a sabba subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñetti yoon, wala nga ne subhaana dil mulk wal malakut, subhaana dil izzati wal jabarut, subhaana al hayy allazi la yamut, subuhun qudusun Rabbul malaikati war ruh, wala yeneen sabba yi mu doon rek sabba la. Fekkee ne itam këpp nga sa jë ci suuf, yaa ngi fab li gën a tedd ci sa jëmm muy sa kanam nga teg ko ci suuf si ñuy dëgg, daal di teewlu ne ci suuf si nga jóge woon ci ngay jëm, te xamuloo léegi mën naa am nga dellu ci. Wala neexee subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li, subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li, subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li, muy ñetti yoon. Wala neexee de subhaanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li. Boo dee ñaan, ñaan yi bari na, bu la neexee ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaane, allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha. La nga ne allahumma baa'id bayni wa bayna xataaya kama baa'adta bayna al-mashriq wal maghrib, allahumma naqqini min xataaya kama yunaqqa thawbu al-abyadu min ad-danas, allahumma ighsilni min xataaya bil maa'i wal baradi wa thalji, ila axirihi. Ñaan la bu dee ci farata, bu dee ci naafila, bu ci nekk am na solo. Lu ñuy béréb bu ñuy nangoo ñaan la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññi nit ñi ci bu ñu këppee seen jë ñuy ñaan, bu ñu rukkoo ñuy sàbbaal suñu borom. Sabbaal lu am am solo la. Boo sabbaa xas jaay, boo Sami Allahu liman hamidah, allahumma rabbana lakal hamd hamdan kasiran tayyiban mubarakan. Li nga xamee ne benn waay waxoon na ko suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci julli nekk ci kanam, ñi topp ci gannaawam. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sami Allahu liman hamidahu, siggi ne rabbana wa lakal hamd, am ku ne rabbana lakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam janloo bunti asamaan yi ubbi ko, malaayka yi wàcc. Bi mu sëlmalee laaj ana ku wax ku sàbbaal suñu borom ci gannaaw, am ku ne ko man maa ne hamdan kasiran tayyiban mubarakan, mu xam ne loolaa ko waral, nga xam ne kon lu am am solo.
Jërëjëf Mbaye Sow.
Tey kon boo sujjootee rek ñaanal sa soxla, moo xam julli farata la wala julli naafila la. Booru koor nga gën a bari sa sàbbaal, mën nga fa ñaan, waaye sàbbaal bi moo gën a am solo. Te itam ko mën nga fa sàbbaa, waaye sàbbaa gi ñaan gi moom lañ gën a santaane. Bu ma nee nag ñaan gi ànd ak sàbbaa, nga ne subhaana rabbiyal a'laa, allahumma ighfir lii, ba noppi nag ñaan say ñaan, man na ko yooyu ma waxoon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko ñaane. Bu defee def nga boole nga sunna ak dégg ndigal yonent bi ba noppi ñaan ñaan boo xam ne soo Yàlla dana nangu, doo ko xeeb, dana am solo.
Jërëjëf Mbaye Sow, nga jéggal ma ndax lii ma laaj sama baay dafa mas a wax ne maam sax dafa wax ne ko Aliou mu ko may mu ko deleen ñaan ku Yàlla daga dagal. Sama baay ne ko yow ca Mbaye Sall ne mu ko Aliou mu ko may mu ko ñaan na yomb na waaye nag xam nga ñaan bañ may laa jafe, loolu tax ma laaj ko.
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad. Sëñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla guddal sa fan, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala jagleel ñu dégg ak topp. Fekk ne nag dafa am benn laaj rek mu bëggoon laaj, xam ni jaaxal na bépp jullit waxtu yi ñu toll, xam ni nit ñi, surtout jigéen ñi, di def loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan tere, lu mel ne ay jokk karaw, lu mel ne ay xeesal yooyu, te ahadis yi ñëw ko ni laanatullaahi mi ngi wàcc ci ñoom. Ma doon laaj nag ndax nit ki bu fekkee ne la Yàlla mu ko yóbbu, ndax lu mu jaamu dana nangu wala déet? Ma doon laaj beneen laaj ci fidaaw ak jàngal nit ku faatu fidaaw ak jàngal ko Alxuraan, ban moo gën? Ñaari laaj yi laa doon laaj.
Laaj ñaareel bi, fi daaw jàngal Alxuraan lu ci nekk baax na. Fi daaw bi nag moom war la mën a ñàkk, moom mënu la ñàkk, ndax fi daaw moo di jot nit ki bu ñu ko jotee ba noppi mu xam ne dootu dem safara, mu sàkku nag yiw bu bari, ngërëmal Yàlla ak yërmandeem muy kaamil bi. Bu fekkee ne am na ci loolu leen rek lañ ci mën, dañ def fi daaw bi. Alxuraan nag moom mooy lépp, lu foor a foor la, waaye dafa bari yu mu laaj. Alxuraan dafa bari yu mu laaj ci njàng mi, bari na yu mu laaj ki ñu koy jàngale, bari na lu mu laaj. Moo tax Alxuraan am na tuuti xatar, moo tax ulama yëpp ànduñu ci. Waaye nag am na ci saar yu yolamal jàngal ko néew bi waxtu wuñ soog a génn àdduna, wala waxtu bu tolloo ci di waaj a génn àdduna, wala waxtu wuñ koy soog a denc. Gannaaw ñooñu itam ulama yi dem nañ ba daganalal nañu ñu jàngal ko kaamil. Waaye fi daaw moom dafay loo xam ne moom lu fara fara la, ndax mooy jot gi, ndax nit ki dem ba bëgg a lab, nga làbbat ko ba noppi soog koy wutal lu mu lekk ak lu mu naan ak lu mu sol. Yaakaar naa mu gën a am intelligent. Laaj bi njëkk bi lan la woon ci?
Yokk ci loolu.
Ay dina yokk karaw.
Laanatulaay, laanatulaay ku ci nekk ndax da nga jaamu nangu.
Waaw. Laana Allahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alwaasilata almutanammisata almutafallijata yu bari ak yëpp loo xam ne dina soppi bindu Yàlla bi. Laana Allah, ñaan rëbbum Yàlla dal nit la. Rëbb ci boppam li mu tekki laanatu mooy sori yërmande Yàlla. Nit da nga ne laana Allahu fulaanan, fekk yow nekk li woo ne suñu borom rëbb na ko, da nga naan Yàlla na ko Yàlla rëbb, maanaam da nga ko ñaanal daal lu bon, da nga ko ñaanal. Rëbb ci boppam